Voir yeneen invité ci plateau bi di association Vie Montante du Sénégal, madame Marie-Jeanne Fall ak monsieur Prosper Diatta, coordonnateur national de l'association. Bienvenue, ñu ngi leen di gërëm ci seen teewaay tey ci Yeewu Leen bi pour qu'on parle, pour ñu waxtaanee association bi. Déjà boo xamul sax lan mooy objectifu association bi, tur bi daf ñu neex, Vie Montante. Alors lan mooy Vie Montante?
Voilà, maa ngi leen di jaajëfal, Pape Cheikh, di nuyu bépp sénégalais, di nuyu itamit kilifa béréb bi di Youssou Ndour, di jaajëfal bés bi. Li ñu naan vie montante, boo leen déggee ñu ne vie montante, vie montante mooy li nga xam ne lii doomu aadama ku juddu day màgg.
Dëgg la.
Ku juddu day màgg. Sànq maa ngi dégg soxna si di naan parental, maanaam li nga xam ne bii ji nañ ko ci biiru jigéen. Mooy dem ba di màgg, ba di màgg, ba di màgg, ba doon doomu aadama. Loolu nag doon na li nga xam ne lii xéwal la ci doomu aadama. Boo demee mënuñu wax ne wàcc liggéey, parce que wàcc liggéey mooy maanaam dellu nga sa borom. Mais fii doon na li nga xam ne lii dem nga ba à la retraité. À la retraité nag boobu dañuy ne ah yow kat doon nga kilifa. Te boo xasee dem ba jël à la retraite, da ngay toog sa kër, xëcc sa pliant, toog nañu lay ñoñal, di lay jox ay yu sedd ak yooyu. Loolu la ñuy naan ah kii kat léegi kilifa la, mag la. Waaye yow paa bi, paa bi, paa bi, paa bi, wala mère bi,
mère bi, mère bi, mère bi.
Lii nag nekk na li nga xam ne nii liñ ko sombee doon na suñu matuwaay. Te defe naa ne Youssou Ndour mënuñu ko fay. Parce que bañ ko joxee bataaxal bi, da daal di jóg tëb ci loolu ne kii kat man tamit ci laa bokk. Dëgg la gaa moom jëlul retraite parce que mu ngi ci bi léegi, mu ngi yëngu. Ñu bëgg a def ni Youssou Ndour.
Ah donc association la pour ñi Ay mag.
Ñi nga xam ne ay mag lañu.
Kon yéen Da ngeen dégg suñu wax, parce que bërki démb rek, c'est ce qu'on disait.
55 ans jëm kaw.
Moi j'ai dit aux autres que normalement la vie elle doit commencer à 60 ans.
Mais justement, c'est dans le sens là où nous on dit dans le même, malheureusement xaw ma ndax am nga këyit gi.
Ah ouais. Oui.
Dans le sens là la ñuy wax ne s'épanouir pour des lendemains meilleurs.
Ah oui, quand même.
Ah non, attends, Pape Cheikh, man.
Donc vous Vous rejoignez
yaa ma mag ah.
Bah, évidemment, et ça se et ça se voit.
yaa ma mag Ah oui.
Gis naa sañse bi ak.
Man boy bu ndaw laa.
Ah oui, ah oui, ah oui, ah oui.
Là aussi.
Ah ouais.
Mais voilà, justement. Vous voyez ce que c'est? Ça veut dire quoi? S'épanouir pour des lendemains Il faut que nit ki xam ne tey jii dañu war a jóg, mais li ñuy def nii guleet ci àddina.
C'est vrai, c'est vrai.
Boo leen xoolee ci loolu dugg ci net bi, yéen ñi nga xam ne ndaw ngeen, dugg ngeen ci affaire électronique.
Ñun paa yi, ñun paa yi.
Ah waaw, yéen paa yi.
Voilà.
Yéen paa yi ak mère yi. Boo leen duggee ci yooyu, di nga gis ne guleet mosul am ci àddina.
Super.
Ay ndaw di dox, maanaam des retraités et des personnes âgées qui marchent.
Ah oui.
Mosul am guleet ci biir àddina si.
Ah ouais.
Sénégal nag bëgg a def li ñuy naan émerger ci bërëb boobu, maanaam génnee xel ba nga xam ne bi kenn mosu ko fi def. Ñun ñu koy jéem a def. Ah, nit ñi dinañ xaw a yeewu ci loolu de.
Dëgg la kay.
Waa lii est-ce que dëgg-dëgg mën nañ ko? Bañ ko njëkkee sombi, nit ñi dañuy waa ñin ñaata ambulance la ñuy am, ñii ñaata docteur la ñuy am, ñii mbaa paay du ñu daanu. Ñu bëggoon nag ci ñëpp ñi nga xam ne nii léeg-léeg Pape Cheikh am benn nijaay bi nga xam dafa jógee AVC dina nii di jéem a góorgóorlu, di doon ndànk-ndànk, mu ne waa si sama nijaay bi daal vraiment, et tonton ça va, mbaa yaa ngi tane? Waaw, mais Pape Cheikh war na jël góor googu, génne ko dox, parce que dans sa mentalité mu ngi ne mais man mii war na maa génn ci biti.
Ànd ak
Léeg-léeg ngeen gis ci biir kër, paa bi toog ci chaise roulante, mu jigi-jigi di yër ci biti.
Dëgg la, te duñu wax souvent
Yër, oui, c'est vrai.
Di xool, mais ci biir xelam maa ngi mu ngi ne su ay yoo su ma mënoon génn ci biti.
seen soxla. Dëgg la.
C'est vrai.
Xool leen loolu.
C'est vrai.
Donc dafa di li nga xam ne cas nuñ ko mënuñ ko wax ci olof, mais cas psychologique la. Parce que nit ki day feebar ba mujj mu ne yàlla man loo ma fiy téye, bàyyi ma dem.
Day dem ba jàpp seen xel.
Alors que am na ñi nga xam ne ji dañoo toogoon ci fauteuil ba tey ñu ngi doxee békki. Alhamdulilah. Donc ñooñu mën nañ leen génnee ci loolu. Moo tax ñu bëgg a def li ñu naan randonnée pédestre bi.
Ah.
Randonnée pédestre des personnes âgées et des retraités.
Ah.
Yéen paa yi ngeen jàppale ñu tamit.
Très bien.
Yéen paa yi ak mère yi ngeen jàppale ñu tamit. Loolu la ñu bëgg Sénégal gi yëpp. Waxuma la bu ñu mënoon def Sénégal yëpp 14 régions yi. Ñu ñëw. Non, dinañu gënal.
Am nga ñaata sët?
Sët yi nag moom.
Ñooy say morom quoi.
Voilà.
Am nga ñaata copain kon?
Voilà, copain yi daal ñu ngi foofu.
Voilà, yaa ngi ànd.
Man mi leen di wax nii, ñu nekk ak moom di wax, am naa 10 sët te am naa ñaari sët yoo xam ne mat nañu sëy, am na koo xam ne sëy na ba pare.
Ouh là là.
Maa ngi sant yàlla nag.
Macha Allah.
Boo gisee ma jóg, dama ne retraite mag taxul du feebar.
Ah oui.
Te Sénégal dañ ko bëgg a def feebar.
Dañu bëgg boo amee mag sa kër nga daal di ko téye mel ni ki bébé.
Ber. Oui.
Di ko teree def yi kenn xamul. Alors que mag dafa war a jël boppam, gëm boppam, di defal boppam yenn yi, loolu moo koy dundal.
Très bien.
Muy gis moromam yi, di waxtaan ak ñoom, di weccoo seen xelam. Loolu dafay yokk wéru yaram nit. Sa xel bu dalul, sa xel bu fekkee ne sa xel dafa toog ba jaxasoo, sa xol di metti, doo am santé. Ñun nag jigéen yi bare nañ ci ñoo xam ne ñu ngi toog seen kaw lal. Sama oom day metti, sama mbagg day metti, wala ma xëyee aw ma dërëm, waaye duma génne sama bunti kër.
Et puis yéen paa yi ak mère yi, astafurlah, yéen xale yi, ñun dañu leen yàgg nax. On dit fii Sénégal ni nekk mag rek doy na feebar. Moi je dis non, nekk mag doyul feebar.
Bañ nañ ko.
Bah oui. Bah oui.
Bañ nañ ko. Mais
Bañ leen ko kay.
Moo ñu tax a taxaw.
Ah oui, bañ leen ko ah.
Pape Cheikh, su ma nee nii man def naa ñaari yoon dox sama kër Liberté 6.
Waaw.
Ba Popenguine, doo ko gëm.
Non.
Ak 25 kilos au dos, doo ko gëm. Première fois ba ma ko defee, j'ai fait 11 heures de temps 42 minutes 52 centièmes. Ren jii ma def ko, ma def 9 heures de temps, maa ngi cassé chrono bi.
Waaw.
9 heures de temps 49 minutes. Pile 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 ci biir Popenguine.
Bravo.
Donc ñun ay jeunes lañu.
Oui.
En fait dañuy wax ci ni ko tubaab nasaraan di waxee, dañu ne c'est un état d'esprit.
État d'esprit la.
Exactement.
Tout à fait.
Soyons dans une certaine logique. Tey bëgg nañu ñu ñaan yéen ñii ngeen dikk ci ñun. Waaye nag ngeen di dikkee ci ñun, bu dee ñun ñi amuñu xel ba nga xam ne bii nañ leen jox li am. Randonnée bi nag doon na li nga xam ne lii benn la gule ci àddina si. Bëgg Sénégal sombi ko. Sénégal teg li nga xam ne li gën a am.
Ah oui.
Première fois bu Youssou Ndour demee Bercy, dañu ne waaw, Bercy, sénégalais Bercy.
Ndax mën na
Mais def na ko. Mais daf ko gëm. Loolu mooy li nga xam ne ñun itamit te dafa jafe. Jërëjëf. Am na li nga xam ne li nit ki da nga koy gëm nga doon ko.
Ah oui.
Donc nii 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 ñun gëm nañ ko. Léegi nag ñuy ñaax TFM, RFM, IGFM, Observateur.
Eh.
Ah.
Lépp lu ne ci biir ak toggukat yeeg ñëpp ñi nekk fii daal.
Waxkat yi.
Groupe Futurs Médias.
Ñun en tout cas on ne savait même pas que association bi existait.
Mais yàgg na.
Existait mais Dieu sait que semaine bi yëpp chaque fois dañuy def
Moom lañ doon waxtaan.
Mais non.
débat ci mag yi.
Tous les vieux qui sont ici là.
Ah oui, il faut
Tous les vieux qui sont ici. Nañu ñëw jàppale jeunes yi.
Oui, On va tamit permettre téléspectateurs yi, peut-être am na ay mag yuy seetaan lii ñu gis ni bëgg nañ ci bokk, je sais pas.
Nañu ñëw jàppale jeunes yi. Alors-
Am na siège, numéro de téléphone, kañ la ñu mën a ñëw pour bokk ci vie montante?
Loolu Jarul benn affaire fu mu ne nii. Képp kuy déglu, yaa ngi seetaan di déglu, dikkal.
Waaw.
Man Prosper Diatta may wax ak yow, dikkal. Li am mooy samedi la.
Yéen nag paa yi, lenn rek mooy seen problème, da ngeen bëri wax comme ça. Pap, mon père il parle. Sama papa donc naan salaamaaleykum, mu ne la.
Dëgg la.
Léegi je le dis.
Ma mère elle est comme ça, boo ko nee yaay.
Parce que doo leen di déglu. Nous avons besoin d'être entendus.
Écoutez.
Moo tax it.
Dañu bëgg ngeen di ñu may tamit.
Ñuy wax.
Am ñu jouer suñu partition dans la vie de nos familles.
Quand même. Mais qu'est-ce que vous sentez?
Mooy da ngeen ñuy bàyyi dans notre coin.
Oui.
Maman, salaamaaleykum. Tu as passé une bonne, lekk nga, naan nga, naan nga say garab.
Man Maman,
Pare nañ.
Loolu
tata, moi j'ai envie de savoir, moi j'ai envie de savoir, tey dama bëgg ngeen wax moo ko parce que rus naa ko laaj sama papa ak sama yaay.
Pare nañ, pare nañ.
Qu'est-ce que vous sentez? Lan ngeen di yëg? Parce que da ngeen bëri wax. Donc lan ngeen di yëg? Da ngeen di yëg ni ñun dañ leen di tooñ wala dañ leen bàyyi noonu rek?
Non, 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 kooku man maa koy tontu.
Waaw, c'est mon père.
Dafa di li nga xam ne nii, xam nga ñun ay jàngalekat lañu.
D'accord.
Un éducateur, un encadreur, un formateur.
Dëgg la.
C'est ce qu'on appelle le parent. Le parent, c'est un éducateur.
C'est vrai.
C'est un encadreur parce que Yàlla suñu borom moo la dënk ay doom.
Dëgg la.
Attention, déglu leen loolu.
Dëgg la de.
Je veux pas faire un cours magistral ici parce que dama su ma commencé rek xam naa ne temps d'antenne bi day jeex.
Je te jure.
Beneen bi mooy formateur.
Waaw.
Bàyyi li ngay def, kenn du toogee nii, yow jigéen nga te lemal say tànk, yow lii nga. Donc on est dans l'obligation de parler à tout le temps. Maintenant revenons à notre mouton qui nous yi nga xam moo ñu sos.
Dëgg la.
Départ bi samedi la.
Ah yow tam.
Samedi.
Ku xamul sama papa rek jàpp leen ni nii la mel. Ku ko xamul nii la mel.
Samedi qui va coïncider avec la journée internationale des personnes âgées. Xaw ma ndax xam ngeen ko.
Vous les jeunes, oui.
Samedi 1er octobre.
Octobre, oui.
Journée internationale des personnes âgées. La vie montante Voudrait organiser cette randonnée pédestre.
Où et à quelle heure?
Bërëb ba.
Waaw.
Liberté 5 la. Te ñun nag jeunes yi bëgguñu sori quoi. Liberté 5 dem ba rond point Jet d'eau. Xool leen loolu, xam naa ngeen di dem Pape Cheikh bu yootoo loxo rek mu ne moo rond point Jet d'eau, ñu delluwaat Liberté 5. Yaa ngi di xaaxataay. Non, ñun jeunes yi ñoo, ñun ñoo ko yor.
C'est vrai.
Non, ñun jeunes yi ñoo ko, yéen paa yi yor leen ko.
Dëgg la.
Donc lii il faut mu doon li nga xam ne li lu am. Bu lekk mu am Sénégal. Mais nit ki nee nañu balaa ngay ne naam.
Ne fa.
Ceebu jën balaa neex.
Am bëggëj.
Ah bon, wax nga ko de. Nee na mu xonq kii ne ko bëggëj. Pape Cheikh, yow bëgg nga ceebu jën de, yow daal la delloo Ndar yow. Alors c'est pour vous dire, le départ c'est à 8 heures.
Yow tam sama papa.
8 heures.
Da ngeen di dégg turam mu ngi.
Déglu leen bu baax la. 8 heures ku ñëwul. Perte
Dem nañu bàyyi la.
Idrissa Ndiaye gi.
8 heures.
Foog mu bokk ci association.
Ma ne paa yi ne fi yëpp nañu ñëw.
Àndaale sa papa ak sa yaay.
Ndaw wax ju bëri.
Bu ñu jógee foofu ñu dox ko ndànk-ndànk nag.
Voilà.
Amul waaxu.
Nañu jox Kia pour mu wax rapidement, vas-y.
Non, dama bëggoon juste xam, au-delà de randonnée pédestre bi ngeen def nii, est-ce que ça vous arrive ngeen organiser, est-ce que am ngeen yeneen activités yoo xam ne da ngeen koy def di ci inviter les jeunes comme vous, ñu leen ci rejoindre, peut-être des sorties, des petites fêtes entre vous yu leen di permettre ñoom ñuy évader wu di nekk dans un environnement de rappel souvenir ak yooyu daal?
Très bien. Xam nga tey yow tey am na li nga xam ne lii nit ki xëy na du ko mën a xam. Mais li ngay wax ni sa kaddu gi rafet na, baax na. Dëgg la naam, lépp loo gis ci benn lay door. Ñu ngi soog a door ci li nga xam ne mooy lii. Bu ñu jógee ci lii dañuy saytuwaat ci ay yeneen anam. Bugguma ko fi teg parce que su ma fi teg dañu naan yii Prospère mi moom beneen affaire la. Mais am na yeneen yi nga xam ne yéen ñii di ngeen dikkaat ñeneen waa non mais jeunes yi moom nii la. Dëgg la, dañuy tasee, ñun dañuy tasee di teg li nga xam ne moo nekk association bi. Nekkul uniquement association pour les personnes âgées, mais c'est pour tout le monde.
D'accord.
C'est pour tout le monde. Donc bu njëkk ba ay panel moo doon am. Ah ba ci suñu mag ji, yàlla na ko yàlla yërëm te yéexee ko, moo di Mbaye Jacques Diop. Yàlla na ko yàlla xaare àjjana, jégal ko ay bàkkaaram.
Amiin.
Chaque fois dafa doon am ay panel, ay waxtaan, ay conférence ñuy ñëw di ko def. Mais dañuy xool ne loolu toog la seetaan. Mag am na fu muy toll, booy wax ñaar ñetti mu commencé ne nii.
Nelaw.
Léeg-léeg muy dooru riiti xorr nga ne waaw kii kan la, nga koy fëgg muy yeew. Mais nag loolu taxul. Te yow tey gis ngeen ko, yéen ñi paa yi da ngeen di wax ne dafa bëri ay lan, soxna si doon ko wax léegi-léegi, ay feebar yi jógee fekk yooyu. Mais booy dem ba nekk mag da ngay bàyyeeku ba mujj bi nag yi am ci sa yaram. Donc moo tax ñu ne dañuy génne lii. Donc may continuer ko. Bu ñu jógee 10h45 normalement war xool leen de paa yi jeunes yi bu ñuy dox. Donc ndànk-ndànk. 8h30 commencé nañ ko, 10h45, donc 10 heures ñu egsi, docteur yi commencé, dañ lay faj may la garab. Faj la may la garab. Déglu leen bu baax. Liberté 5 laa wax.
Ba Jet d'eau.
Yow doo teg caméra bi mu nekk sama kanam yow.
Ba Jet
Liberté 5 laa wax. Jet d'eau. Nga jógee Jet d'eau dikkat Liberté 5. Ñu faj la may la garab. Man Prosper Diatta maa ko wax.
D'accord.
Donc lii nag, buñ ci paree la ñuy soog a xam naka la ñuy def ci mbir mi. Am na beneen surprise maanaam. Kooku surprise kenn du ko fi wax. Boo ko fi waxee nit ñi den ah dañuy bàyyi ba bés ba. Mais li ñuy ñaax mooy waa GFM mënuñu leen fay.
Déedéet.
Te dëgg-dëgg te ci bopp ba Youssou Ndour.
Youssou Pala.
Waaw. Non, non, moom mooy la.
Jeune.
Non. Am na mboot yi nga xam ne nañ koy bañ a wax. Parce que xamante ne
Voilà. Je pense que dañuy dem ci mot de la fin pour gagner du temps.
Jërëjëf.
C'est ça.
C'est ça.
Lii moo tax nag xale yi di daw paay. Parce que dañoo bëri wax ñoom meer yi. Lii rek ko tax ñu leen di daw. Comprenez-nous, ah. Lii moo tax ñun ñu leen di daw. Bu ñu ñëwee ci kër gi, on préfère s'enfermer dans nos chambres.
Yéen mënu leen dem sans nous.
Dëgg la.
On ne peut pas aller sans vous.
Ouais.
On est là pour ngeen jàppale ñu ñu avancer. Bu ñu nar a dem kanam nag ak yéen la ñuy ànd.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que ñun toll nañu waxtu boo xam ne dañuy bëgg di def yenn yi. Peut-être suñu kattan amatuñu kattan boobu la. Yéen a koy mottali.
Dëgg la, dëgg la.
Te mottali bi mooy lan? Tey jii oo ngeen ñu. Ñëw ngeen permettre ñu ñuy wax ci seen caméra.
Ñun nous sommes de tout cœur avec vous en tout cas.
Ndax di suñu naataango yi génn ci kër yi. Bu leen ragal. Jóg leen ngeen ñëw ñu dox.
Parce que yéen seen génération seen génération yi doon génn télé ñoom ñëpp retraité nañu.
Wane suñu yéen
Waaw.
Antoine Dosres et tout ça, c'est des vieux maintenant, ah.
Tony.
Ah, day ñëw.
Non, boy bu ndaw la. Danaa ko woo su ma jógee fii, naa ko woo. Tony boy bu ndaw la.
Merci d'être passé nous voir.
Ouais, vraiment, vraiment.
On viendra samedi, Inch'Allah.
Et nous invitons encore une fois, Pape Cheikh, nous invitons encore une fois toutes les personnes, même impotentes, même impotentes, nañu ñëw. Kii doxee béki. Soo mënee ñëw, sa dox la ñuy jël.
Numéro de téléphone association bi, joxewu leen ko. Vous l'avez oublié.
Sama numéro téléphone.
Oui.
77.
77.
561. 36 64.
Jantalpa.
Nuyu naa leen.
Merci, merci Tata Marie-Jeanne Fall, ñu ngi lay gërëm bu baax. Merci, merci beaucoup à monsieur.